Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allazi allama alqur'ana wa zayyana al insana bi nutqi lisan. Fa tuuba liman yatlu kitaaba Allahi xaqa tilaawa wa yuwazibu alayhi aanaa alleyli wa atraaf annahaar. Alaa wa huwa kalaamu llahi rafi wa harrasahu almanii allazi anzalahu ala abdihi wa rasulihi alkarim wallazi takaffala bixifsihi wa siyaanatihi min altaxyiri waltabdili walziyaadati wannuqsaan duna saa'iri alkutubi alsamawiya. Faqaala jalla wa ala: inna nahnu nazalna aldikra wa inna lahu laxaafisuun. Wasalaatu wassalaam ala man qaal: iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi. Rawahu Muslim. Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit ñi, ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di salmal ci ay saxaabaam ak ñu ñëw ci seen gannaaw ba bis penc. Mbokk yi, ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru koor, ñu leen di ndokkeel fukki fan yu mujj yi, ñaan Yàlla yiw yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala dig nañ ci ko, dig na ko jaamam, yal nañ Yàlla defal ñu ko. Mu nekk fukki fan yoo xam ne rawatina fan yi tool yi, dañ ci yaakaar ne guddi gu màgg gi nga xam ne ñu bari ñu ngi koy xeñtu ci la nekk. Wante ñu ngi doon waxtaan ci fan yi mawdu bi ñu tuddee xaalu salafu saalih. Tey ñu ñëw ci ñeenteelu tomb bi, salafu saalih bu Ramadan ñëwee naka lañ daan def ak weeru koor. Ñeenteelu tomb bi nag mooy al ijtihaadu fi qiraati al quran. Mooy ñoom dañ góorgóorlu woon lool ci jàng al quran. Loolu moom moo doon xaalatu salafu saalih fi Ramadan, wala moo nekkoon xaalu salafu saalih fi Ramadan. Dañ daan jàng alquran, góorgóorlu ci lool. Wante ñoom ñu ngi sukkandikoon ci ñaari point. Bu njëkk bi mooy kasratu qiraati alquran, dañoo bëri woon lool dañ daan jàng alquran ci weeru koor. Ñaareel ba mooy albukaau inda qiraatihi aw samaa'ihi, mooy ñoom buñ daan jàng alquran dañ daan jooy, wala buñ ko daan déglu dañ daan jooy, xushuuan wa ixtibaatan, ñu toroxlu, ñu wàcce seen bopp, ñu suufe suufelu ngir borom bi subhanahu wa taala. Dañu gis ne kasratu qiraati alquran, bëri luñ daan jàng alquran, ndax dañu gis na shahru ramadan huwa shahrul quran, weeru koor moo nekk weeru alquran. Kon jaadu na ci jullit bi, jaam ak borom bi subhanahu wa taala, jaadu na ci moom mu bëril li muy jàng alquran. Moo tax salafu saalih ridwanullahi alayhim ñoom dañ daan sonne lool bi kitaabillah, ci téereb Yàlla bi. Waaye bu weeru koor ñëwee moo rawati nag. Fa kaana Jibrilu yudaarisu nabi sallallahu alayhi wa sallam alqur'ana fi ramadan. Gis nañ ne Jibril alayhi salaam moom bu weeru koor ñëwaan dafa daan jàngalante ak yonent bi alquran, rawatina bu weeru koor ñëwee. Gis nañ ne Usmaan Ibnu Affan.
Rahimahullah aw radiyallahu anhu yaxtimu alqur'ana kulla yawmin marratan. Ñu ne moom Seydina Usmaan ibnu Affan bis bu nekk dafa daan wàccee kaamil bi, bis bu nekk dafa daan wàccee kaamil bi. Wa kaana baadu salaf yaxtimu fi qiyaami ramadan kullu salaasa layaali. Am na lenn si salafu saalis ñoo xam ne dañ daan wàccee kaamil alquran si 3 fan, si diirab 3 fan. Ñenn ñi di ko def 7 fan, ñeneen ñi da ko def 10 fan. Fa kaanu yaqra'uuna alqur'ana fi salaati wa fi gayriha. Dañ daan jàng alquran ci heure julli, moo xam dañuy naafila ci guddi gi mooy tarawih, wala dañuy def qiyaam, wante ak heure yoo xam ne sax du heure julli yëpp dañ ci daan jàng alquran. Fa kaana al imaamu Shafii rahimahullah fi ramadan sittuuna xatmatan. Ñun al imaamu Shafii moom si weeru koor sasoon na boppam daan na wàccee kaamil bi 60 yoon. Al imaam Shafii daan na wàccee kaamil bi 60 yoon. Kon loolu da ngay gis ne moom bis bu nekk rek mën naa wàcce ñaari kaamil. Te yooyu noonu daan na ko jàng, waaye nag fi xëyri salaat, bokkut ak li mu daan jàng ci julli. 60 yoon yooyu bokkut ak lim daan jàng ci julli. Wa kaana Qataada yaxtimu fi kulli subhin daiman. Al imaamu Qataada ñu ne moom daan na wàccee kaamil bi toujours toujours 7 fan, loolu daf ko taqoo woon. Wa fi ramadan fi salaasa layaali, bu fekkee weeru koor la nag 3 fan rek mu dal di wàccee kaamilab alquran. Wa fi ashri awaaxir fi kulli laylatin, bu fekkee 10 fan yu mujj yi la nag, comme 10 fan yu nekk nii, guddi gu nekk rek mu wàccee kaamil, guddi gu nekk rek. Wa kaana az-Zuhri isa daqala ramadana yatruku qiraat alxadis wa mujalasati ahli al-ilm. Al imam Zuhri moom saa yu weeru koor ñëwaan dafa daan bàyyi jàng sax xadis, daanu jàng xadis, daanu toog sax ak borom xam-xam yi ñuy jàng yeneen matières yi, yeneen xeetu xam-xam yi, alquran rek. Wa yaqbilu ala tilawati alquran, di jàng mushaf, di wàcce, di jàngaat. Gis nga ko loolu yëpp. Imaamu Malik rahimahullah moom itam loolu la daan def. Ñëpp xam na ne imaamu Malik imaamul muhaddis la, moom ku xam hadis la, ilmul hadis. Moom la daan gën di jàngale, toog si jàkkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàngale hadis. Su ko defee su jàngale ba pare di joxe ay masail, di génne ay masail yu yéeme, masail fiqhiya si hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wante su weer koor ñëwaan ñu ne moom téere hadis yëpp da ko daan teg fële, dëgg man alquran rek. Wa kaana Sufyaan Thawri iza daqala ramadana. Sufyaan Thawri ñu ne moom saa yoo xamante ni weeru koor duggaan na, dafay bàyyi mboolem jaamu yàlla mi mu dëgmal alquran, mboolem yeneen xeetu jaamu yàlla yi da koy bàyyi, da koy wàññi, dëgmal alquran. Ibnu Rajab nee na dañoo tere jàng alquran ci li gën a, ci wàccee kaamil alquran li gën a néew 3 fan, maanaam nga dëkkee ko lu gën a néew 3 fan nga taqoo ko de wàccee kaamil. Ndax ñenn ñi dañoo wax ne loolu boo ko defee maanaam sàmmoo ante lu ñuy tuddee kii, maanaam teewlu bi nga xam ne dañ ko sarta booy jàng alquran. Ñenn ñi loolu lañ wax. Mu ne wa amma fi awqaatil mufaddala, waaye nag waxtu yi nga xam ne dañ koo tànn, ka shahri ramadan, lu mel ni weeru koor, wa amaakin mufaddala ka makkata, ak yeneen bërëb yi nga xam ne bërëb yu màgg la, lu mel ni makkatal mukarrama, ki nga xam ne dafa dem màkk, kooku sopp nañ mu jàng alquran lu bëree bëree bëri ngir màng ngëneel yi nekk ci jamono jooju ak place boobu. Ñëpp xam ne ne jamono weeru koor ay ngëneel la, ñëpp xam ne màkk tamit bërëb bu am ngëneel, ndax alquran fa la doon wàcc. Yow mi nga xam ne dëkku la màkk, boo demee màkk Fexeel nga bëri li ngay jàng alquran, fexeel nga bëri sax li ngay def tawaaf, ndax yow dëkk la fa te yooyu comme dafa la jafe, mën nga góorgóorlu nga koy def ak bërëb ba gis nga ko. Kon jàng alquran gis nañ ne lu bëree bëree bëri ci salafu saalix dañ ko daan def. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ne iqra'u alqur'ana, na ngeen jàng alquran, fa innahu yaati yawma alqiyamati shafian li ashaabihi. Alquran bi yawma alqiyaame, ñi nga xam ne dañ daan jàng alquran, alquran dafay ñëw rëmmu leen, alquran dafay ñëw ñaan borom bi subhanahu wa taala na ko dem ñaan naa njéggal, ñaan na intervention, rëmmu, ñaan naa tenu sama jaam sàngam yi nga xam ne dafa doon jàng. Kon mbokk yi, gis nañ ne salafu saali bu weer koor ñëwaan, bokk na ci seen jikko ak alquran mooy dañ daan def kasratu qiraati alquran, dañ daan bëri lool dañ daan jàng alquran. Yal nañ Yàlla dimbale bañ mën a jàng alquran lu bëree bëree bëri ci weeru koor wu tedd wu màgg wi. Yal na Yàlla nangul ñu.